بسم الإله ينمو.
Kuréel Vision di site bi xew ci jamono, man xuma maa ko wax. Kuréel Vision, lépp loo bëgg a déglu ci diine ji ak lislaam bi, jàppal Kuréel Vision, dugal ci biir abonné.
أتاني السر الأكيم من جال أمري أكبر رداء فانجال إذا خرغت أو كتبت الوراء إبليس فور ما من تخولا نجاني المنسل بالقرآن أتى دوت مورد شماني.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, bu ngeen déggee xasida yooyu, xam ni bis bu rëy bu màgg nekk bisub diine, rawatina bisub lislaam, dikkati na. Jàmbaari Sëriñ Tubaa ji di ko taxawal muy kan? Sëriñ Mbàkke Caam mi nga xamante ni si moom lañ duppee Sëriñ Mbàkke Soxna Lo. Moo am ci ndigal ci Cheikh Mamadul Muntaqa, xalifa général kullu murit, ñi ngi koy ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ko wér. Waaye wàcc ci rakkam ju baax ja, Sëriñ Ahmadul Muxtaar, nekk xalifab Daarul Xuddoos. Wàcc ci rakkam ju baax ji, Sëriñ Moustapha Ndiagne, mi toog toogaayub Sëriñ Mbàkke Soxna Lo. Sëriñ Mbàkke Caam jàpp bis bi nga xamante ni si ci lay sant Sëriñ Mbàkke Soxna Lo. War na kenn ku nekk, ndax Sëriñ Mbàkke Soxna Lo jëfal na diine, Sëriñ Mbàkke Mohammed jëfal na lislaam, waaye Sëriñ Mbàkke Soxna Lo, ku ni ko jàkk xam ni kii kat doomi ngërëm la. Sëriñ Mbàkke Caam min duppee Sëriñ Mbàkke Soxna Lo mu ni am naa bis di sant Sëriñ Touba, waaye nag di fàttaliku sama jàmbaar ja mooy Sëriñ Mbàkke Mohammed. Fan la bis bi di amee ak kañ lay am? Mu ni bis bu nga xamante ni si tam xarit nan ba ci suba ga di yow ma asura. Fan la koy defee ak fan la koy amee? Ma ngi koy amee Yëmbal, ca place publique bi nga xam ne maa ngi ca wet tournalu Yëmbal. Sëriñ Mbàkke Caam nee na mi ngi ciy woo mboolem jullit yi nga xam ni ñi ngi wax asadu an laa ilaha illallah, waaye rawatina nag taalibe yi Sëriñ Tuubaa yi. Bis bi fan lay amee? Yëmbal. Mu ciy def lan? Jàmbaar yi Cheikh Mamadou Fadal ji nga xam ni ku tàntal Sëñ Fallu ba gestoo, xelam ak xolam ak xalaatam lépp day nekk ci ke Sëriñ Fallu Mbàkke yónni ci jaam ñi, muy alaaji Sëriñ Cheikh Diop xewal, moom Sëriñ Fallu Mbàkke docteur, moom Sëriñ Mbàkke Mor ma jigéen. Sëriñ Mbàkke Caam ni da ciy delloo njukkal Sëriñ Cheikh Diop xewal, moom Sëriñ Fallu Mbàkke docteur. Waaye sëriñ bi nag mi ngi woote mboolem ummati islam bi, waaye rawatina mboolem ñim bokkal Sëriñ Mbàkke Soxna Lo, muy waa wilaya. Sëriñ Mbàkke Caam nee na mi ngi woo ñëpp. Bu nee wilaya nag, mboolem fédération kër Sëriñ Mbàkke Soxna Lo yi, muy Ndakaaru, muy Jurbel, muy Touba, muy Ngaay, muy fépp ci àdduna ba Italie, bitim réew, fédération bi yépp, Sëriñ Mbàkke Caam mi ngi leen di woo ci bis bi muy sant Sëriñ Mbàkke Soxna Lo. Bis bi nag nee na du ci fàtte ay bàyyil xaddim bi nga xamante ni si ku ko tudd sa xel dem ci Daaru Xuddoos. Sëriñ Mbàkke nee na mi ngi leen ci woote, di leen fàttali bis bi, xam ni yéen yéen a moom bis bi, ndax Sëriñ Mbàkke luñ ko wooteel bu gestoo danañ ko gis. Waaye nag bu wootee lool nag, mboolem ñi am leen teel ñu nekk ay jullit, rawatina nag murite Sëriñ Tuubaa yi, mi ngi leen ciy woo. Nee na mi ngi ciy woo bu baax a baax a baax mboolem ñi nga xam ni ñoo dëkk Yëmbal ak li wër Yëmbal. Bu nee ñi dëkk Yëmbal, kilifa yi nga xam ni danoo nekk Yëmbal, mi ngi leen di woo ci bis bi nga xamante ni si ci lay sant Serigne Mbacke Soxna Lo. Ñu ni ko Serigne Mbacke Thiam, kan ngay woo ci bis bi? Mu ni mi ngi ci woo, comme nam ko waxoon, alaaji Serigne Cheikh Diop xéewal, moom Serigne Fallou Mbacke docteur, ci bis bi. Di ci woo kan? Serigne Jili Kanji, moom Cheikh Moustapha am Serigne Abdoul Khader borom leer. Waaye nee na mi ngi ci woo kan? Ki nga xam ne mooy Serigne Bàcc Mbay, moom Serigne Cheikh Sadié Mbay. Nee na di ci woo kan? Ki nga xam ne mooy Serigne Mbacke Ndiaye, moom Serigne Fallou Mbacke docteur. Nee na mi ngi ciy woo kan? Ki nga xamante ni si mooy Cheikh Issa Ndiaye, taalibe Mawlana Cheikh al Islam Baye borom jaasi ji. Serigne bi nee na mi ngi lay woo ci bis boobu. Nee na ak kan? Di ci woo Cheikh Abdou Karim Touré, kennal Serigne Touba. Serigne Mbacke Thiam nee na Mi ngi lay woo ci bis bi. Nee na ak kan? Mi ngi ci woo Serigne Fallou Ndoye mi nga xamante ne si ku tudd Cheikh Amadou Fadal di nga ko tudd. Nee na mi ngi lay woo ci bis bi. Di ci woo kan? Ki nga xam ne mooy Xayra Baas bi nga xam ne nag kullukum ku dëkk Caaro yi ak li wër Touba Caaro yi, bu nee Xayra Baas ci social da nga ko xam, ci bëgg sëñ Touba, ci doyloo Cheikh Ibra Fall. Sëñ Mbàkke Caam nee na mi ngi lay woo ci bis bi. Di ci woo mboolem ñi nga xamante ni si danoo nekk nag ay responsable ci lu jëm ci wàllu politique. Sëñ Mbàkke nee na ñim bokkal Yëmbal ñu di ci yëngutu ñëpp, mi ngi leen ti woo. Di jiital kan? Monsieur le maire Abdoulaye Soulou Gaye. Di ci woo kan? Monsieur le maire Thiaroye Bara Gaye. Di ci woo kan? Ki nga xamante ni si moo nekk maire bi nga xam ni mooy maire Yeumbeul Nord di Serigne Babacar Ndaw. Sëñ Mbàkke Caam nee na mi ngi la ci woo. Ki nga xam ne mooy Serigne Alhaaji Laylo Fadel Bitik Tiise, sëñ Mbàkke Caam nee na fàttewu la ci bis bi, mi ngi la ci woo. Nee na di ci woo kan? Jàmbaari Cheikh Ahmadul Muntaqa ji, muy kan? Alaaji Baye Samba Jara. Nee na di ci woo kan? Ki nga xamante ni si ku ko tudd, tubarkàlla macha Allah, dinañ xam ni jàmbaar la ci yoon wi, waaye murit la ci yoon wi, waaye liggéeykatub Serigne Touba la ci yoon wi, muy Serigne Modou Sakho Alxuraan. Serigne Mbacke Thiam nee na mi ngi lay woo ci bis bi. Bis bi nag, sëñ Mbacke ni mu ko tëddoo, yoonu murit baaxoo ko. Bu nu xëyee, insha Allahu rabbi, danañ jàng Alxuraanul karim, muy loo xam ni wax Yàlla sun borom la. Bu demee ba nga xamante ni si maanaam tisbaar jot na, buñ jullee ba noppi, bernde yi dina am. Bu demee ba maanaam 17 heures ba 21 heures, mooy li nga xam ne nag mooy mise en place bi, ñu waaj lan sant Serigne Mbacke Soxna Lo ca Yëmbal, place publique ba fa nekk. Képp koo xam ni yeex nga, doo am place. Waaye sëñ Mbacke nag dani da ciy rendre hommage ki nga xamante ni si nag, tubarkàlla macha Allah, Baye Moussa Thiam nekk waajuram. Sëñ Mbacke Thiam nee na day koy rendre hommage ci bis bi. Sëñ Mbacke Thiam nee na ba tey da ciy rendre hommage ki nga xam ni mooy waajuru soxna Liika Jóob, soxna Liika Jóob, muy kan? Maire Atta Kan, ma nga dëkkan ci caaro ya, doon fa taalibeeb sëñ Fàllu. Sëñ Mbàkke da koy rendre hommage ci bis bi. Ak kan? Ki nga xam ne mooy sunu bàyyi sëriñ Abdoulaye Diouf, nekk waajuru sëriñ Dame Diouf Lambaay. Sëriñ Mbàkke nee na da koy rendre hommage ci bis bi. Kon bis bi daal, ñi ngi woo góor, di woo jigéen, di woo mag, di woo ndaw. Fa muy amee fan la? Yëmbal, place publique. Ñi ngi ciy woo ñëpp. Riddan wa rahmatan wa barakatan min Allahi badi xayru min addunya wa ma fi jami.
Likulli min jumlatin ayaari martabatun, lakinnama Ahmad al Muxtaaru muxtaaru sala alayhi lazi fil jari xaddamoo musalliman tixama yaxwa wa yaxtaaru wasabi xuriman axraanu um sabaxoo isbaadum ajaro walbadu ansaaru. Ma jooy la Alxuraan, Sëriñ Mbàkke Soxna Lo, yow ku la dee di jàng yaa kawaaru. Ma jooy la weeru koor, Sëriñ Mbàkke Soxna Lo, yow ku la dee du gunge ak biteeru. Abli safinatan bi kulli jana min daaratin min niyaasal mina. Abli safinatan bi kulli jana min daaratin min niyaasal mina.
بسم الإله ينمو.
Kuréel Vision di site bi xew ci jamono, man xuma maa ko wax. Kuréel Vision, lépp loo bëgg a déglu ci diine ji ak lislaam bi, jàppal Kuréel Vision, dugal ci biir abonné.